Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet bi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, te di leen fàttali émission bi nga xam ni moom lañ baaxoo di def saa su ne, di ci ànd ak site bi nga xam ni moo tudd KSTV Mbour 2, ñu gën koo xam ci fii ci ginnaaw raay, quartier ginnaaw raay, daara Baye Madické. Yàlla dogal émission bi tey jii ñu dalaloon sunu xarit, sunu jëwriñ, séeréeru sëñ Fallu, mu ngi nii toog. Yàlla dogal ñu dalaloon ko tey, bëgg ànd ak moom ci waxtaan wi, di waxtaane ku tedd ki, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu bëggoon ko moom mu daan ñu ci laabire, maanaam lu gàtt rek. Su ko defee bu jàllee tamit ñu fas yéene waxtaan ci Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, nga xam ne weer wi ñu nekk muy weeru Kazu Rajab, Yàlla dogaloon na ci la gane woon jamono. Wax dëgg Yàlla, muy borom mi may di borom yi kéemaan yu baree bari. Yàlla dogal ñu sàkk woon nag teewaayu sëñ Mbay mi defal ñu si ay waxtaan. Kon sëñ Mbay, ah, ñu delloo kàddu gi rek nga daal di nuyoo te daal di tàmbali liggéey bi. Bismillah.
Barke Cheikhul Khadim, barke Cheikhul Khadim, barke Cheikhul Khadim, barke Khadimal Moustapha, barke Cheikh Ahmadou Bamba Touba, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridine, barke Sëñ Massamba Mbacké, barke Sëñ Afia, barke Maam Thierno Ibrahim, barke Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagen, barke Touba, barke Daaru Salaam, barke Daaru Minam, barke Daaru Mbarnaan, barke Daaru Xudoos, barke Poroxaan ci Soxna Jaara Ramatu Aliya, barke Cheikh Modou Fadal Mbacké, barke Cheikh Salim Sëñ Touba, barke Sëñ Jile Abdou Fatah sama yaakaar, barke Kuloore yaa Rahman. Ah, gannaaw bu sante sunu borom tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey doole gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Moustapha yaakaari jaam yi. Sëñ jawri, ñu ngi lay ziar bu baax. Foo seen waxtaan ak doomu aadama yi rek, xam naa du mën a yàgg, waaye dina am solo ndax waxtaan bi waxtaanu pol ak nag lay doon. Waxtaanu pol ak nag moom, soo buggee juboo pol ne nag a baax, pol ne iyo. Soo ne al bi naat na, pol ne iyo. Soo ne deg bi fees na, pol ne iyo. Suur ngam nagge, suur nga mbeewo, pol jox la maani nga ñibbi. Waaye soo waxee pol ne sa nag bi nañ ko rendi, na nga takk sa bagage, xamal ne keroog doo fa naan meew. Loolu nag mooy waxtaan ak dongo yi, ndax lu sa làmmiñ rëy rëy rëy, loo mën a wax te du doo Cheikh Bamba, du doo Alaaji Falilu Mbakke, gaa yi duñ la faale. Kon foofu lañ koy njëkkee. Ki nga xam ne tubaab bi moo ko xool ca bureau ba ca Ndar, ne ko grand marabout numéro 4, deuxième Lat Dior, fils de Momar Anta Saly Mbacké et Soxna Jaara Buso Poroxaan. Kooku moo gàgganti ganaar, moo raamloo Buur Siin, rendi Iblis ca Gabon, moo tasaare taaru jàngu yi, moo dem Kutume, moo dem Dawme, moo xotti mbir, moo wote maga ca Touba, ne Cerno, mu ne Mbakke, mu ne ku ma fekk si Touba ma tagal ak bakkaar, nga faatu ma tabale arjana. Ñu ne borom Touba bindal, mu ne Touba li habdin muridin saadixin lahumo bil xidmatin aw bubil aw adiyaati. Kon kooku la ñu mën a waxtaanee. Foofu rek lañ koy tàmbalee nag, ci Sëriñ Touba la ñuy tàmbalee, ci moom la ñuy yem. Duñ ko paase nag, xalaatuñ ko, ndax Sëriñ Touba daane lu ma nekkul seen ñeeri ñokku ca. Kuy xaaraani sa këru baay daa amul dépasse, waaye bàyyi Seex Saliou Mbacké këram fees na del ak dépasse. Kon nag ci jamono gii seex bi léegi la Sénégal neex, ku mu ne nga kaalawu, sol say basin, war sa Mercedes muy bonde, ngay damm say baaraam di laaj addiya di lekk. Waaye ban wootee bureau ba ca Ndar, bàyyi Seex Saliou Mbacké rek a taxaw ne Yàlla rek ay buur. Tubaab bi daa taxaw ci réew mi, fu mu dugg noot leen, ñoom yépp mu noot leen, ne jaar leen fii ñu jaar fa, wax leen ñu wax, noppi leen ñu noppi. Tubaab gi ñëw fii nga xam ne mooy Sénégal, nekk fa nga xam ne mooy Ndar. Ba mu nekkee Ndar nag, commencé xam ne l'islam am na doole lool. Bi mu xamee l'islam am na doole fii ci Sénégal, mu ne léegi l'islam dama koy noot. Julli dootu fi am, koor dootu fi am, laa ilaha illallah dootu fi am. Mu commencé di ko fa koy sëriñ yi.
Kuñ dégg ne yow sëriñ nga rek, yaa ngi jàngal Alxuraan, ñu yebal fa ab ndaw. Su ñëwee ne ko yow marabu nga, nga ne ko waaw. Mu ne kaay wuyu Ndar. Nga ne man lan laa def? Man maa ngi jàng Alxuraan, maa ngi jàngal samay dongo, fay naa sama lépp, lépp mot na. Tubaab bi lu ma soxla bi di ma wooy, mu ne soo ñëwul di nga dee, te nga ñëw wuyu si. Ngay jagaloo say mbokk ne kon ngeen ñaanal ma, kon ngeen jàngal ma Alxuraan, maa ngi dem waaye dootuma ñëw. Baye Cheikh Saliou Mbacké ba muy dam daane ngeen tàllal loxo yi ma ñaanal leen. Kii dem na na ngeen ma ñaanal nag, wuute nag kuy dem na ngeen tàllal loxo yi ma ñaanal, kooku fa mu jëm xam na fa te ñeme na ko. Moom Cheikhul Khadim, benn convocation lañ bind, mu gas suul, ne ndigal suñu Borom lay xaar. Ba 100 convocation yu manqué ba muy 99 convocation. La taxoon mu dem nag, tubaab dafa ñor. Tubaab gi da koo piégé. Lam wax ci lettre bi da koo ne soo demee nga xam ne Cheikhul Khadim ñun xamuñu Yàlla, xamuñu Rasulillah, suñu yoon ne ko ci Alxuraan. Sëñ Tuubaa ne Cerno, mu ne Mbakke, mu ne tubaab bi ba ma dalee woo ba tey mosul wax lu ma naqaree nii. Ndax tubaab bi nee na xamul Yàlla mi ko bind. Tubaab bi nee na xamul Njool Makka sama sang. Tubaab bi nee na xamul Alxuraan. Cerno, mu ne Mbakke, mu ne dinaa dem ba Ndar ma jàkkaarloog tubaab yi ne ko Yàllaa ngi nii, Rasulillah ngi nii, Alxuraan a ngi nii. Ne ana Ibra Fall? Mu ne mu ngi ci toolam, mu ne demee ngeen woo ko. Ñëw daabal Maam Saynabu Njaay. Mu ñëw sukk oto om yi. Ne Sëñ Bamba yaa may woo? Mu ne maa lay woo. Ibra Fall, mu ne Mbakke, mu ne wool ma sama mbokku bopp yi. Juróom-ñaari Mbakke yi Cheikh Ibra woo leen ci benn waxtu. Fam ne jalañ na asalaamaaleykum, ñu ne maaleykum asalaam. Mu ne kaay leen wu yaakaari jaam yi. Ñoom ñëpp ñu ñëw ci bëtu Cheikhul Khadim toog. Borom Tuubaa xool leen ne ana fere yi, mu ne ñu ñëpp balaay sa ñëw nañ. Mu ne tubaab bi moom ma woo léegi te ndem Ndar jot na, ndax bam ma dalee woo ba tey mosul wax lu ma naqari, waaye tey jii wax la lu ma naqari, ndax tubaab bi nee na xamul Yàlla, tubaab bi nee na xamul Rasulillah, tubaab bi nee na xamul Alxuraan. Te su ma demee Ndar wuyu ji ko, ëllëg yomal xiyaam mën na ma yey ca sama sangu bu tëdd ba, mën naa wax ne kenn xamalu ma Yàlla, kenn xamalu ma Rasulillah, kenn xamalu ma Alxuraan. Kon dinaa dem Ndar xamal ko Yàlla, xamal ko Rasulillah, xamal ko Alxuraan. Ma bëgg leen a laaj yéen yi nag, ndax dañuy ànd dem Ndar, am da ngeen di toog ma dem te ñëw, am da ngeen di dem man ma toog nekk leen? Ñoom ñëpp ñu taxaw, ñu def ñeenti xaaj ne xaaral ñu gisante Mbakke. Ñii dem ci tookoori ñambi ya ne ñun dañ doon jàng Alxuraan rek. Jàngoo Alxuraan nag soo demee ba desu dara ndax ab buur la la ci fekk nga dem ñibbi sa waa kër. Ñoom ñëpp ñu ñëw ci wetu Cheikhul Khadim ne ko ah Mbakke mën nañoo dem de, waaye Ibra Fall su naree dem kenn du dem. Mu ne tax nga ko? Mu ne yow xam nga ko, ñun xam nañ ko. Ibra Fall su demee Ndar la tubaab gi di bañ lay njëkk a def, ndax tubaab gi kuy jàng Alxuraan lay bañ, kuy sikar lay bañ, kuy julli lay bañ. Te Ibra Fall xamul sikar guddeeg bëccëg. Te su yëkkati kalimatu laa ilaaha illallaah biro ba, tubaab bi da lay rey, rey ko, rey ñu. Sëñ Tuubaa naa Ibra Fall moo sa borom booleel. Mu ne kon bala ay sa dem leen ak jàmm, dikk ak jàmm. Sëñ Tuubaa ne Ibra Fall, mu ne Mbàkke, mu ne wool ma sama mbokku bopp yi ñu ñëw sukk ba toom yi. Ana mbokku bopp yi? Seex Isaa Jene, Sëñ Manumbe Mbakke, Sëñ Afia Mbakke, Sëñ Bala Coro ak Maam Moor Jaara Mbakke, ñépp sukkandoo ba toom yi. Sëñ Tuubaa ne yéen yii nag yéen a des ci waxtaan bi. Kan ci yéen moo mën a dem Ndar? Bu mu ne kan moo mën a dem Ndar, kan moo njëkk a xaacu? Xanaa Seex Mandumbe Mbakke, borom xam nga ci ne ndey boo naanee mandi, boo tojee bari xendeer. Moo yuuxu ne Bala Isa ma mën a dem Ndar. Mu ne ko Mandumbe, soo demee Ndar looy wax ak tubaab bi? Mu ne jox ma ndigal, su may dem Ndar dinaa ut yetu salaan, yetu ngeer, ran, tabanaani def ko ab say, dinaa waaxu dugg Ndar, dinaa xeex ak tubaab yi, rey ñu bari, waaye ma kenn du la woo. Sëñ Tuubaa ne ko Mandumbe, mu ne Mbakke, mu ne yët daa xew rek borom kanu, te tubaab gii mooy borom kanu, waaye man Xaadimal Mustafa maa jógoo borom kun fayakun, saa su ma ne kun mu sotti. Mandumbe, mu ne Mbakke, mu ne lekk leen, naan leen, maa ngi dem liggéey, su ma ñëwee ngeen añ. Ne jibit karate kan moo mën a dem Ndar? Cheikh Issa Diène ra. Sëñ Tuubaa ne ko Issa, mu ne Mbakke, mu ne ndax mën ngaa dem Ndar? Mu ne maa mën a dem Ndar. Mu ne Issa, soo demee Ndar looy wax ak tubaab yi? Mu ne jox ma ndigal Mbakke, su may dem Ndar, xeer bu ma romb teg la loxo def la jiñ malaayika, garab bu ma romb teg la loxo jël la doomu Adama. Balaa may egg Ndar dinaa ànd ak mbooloo yu baree baree bare, te su ma demee Ndar du ma ne asalaamu aleykum, damay samp sama bëtu om ci suuf.
Xool saa bëtu ndeyjoor, pii saa bëtu càmmoñ, Ndar yëpp takk balaay sa tubaab yi faatu, suñ ko talaatul kenn du la woo. Sëñ Tuubaa ne ko Isaa, mu ne Mbakke, mu ne xare ka dee daqul, xare ka daw daqul, jaloo rek borom li ñu ko nettali. Isaa mu ne Mbakke, mu ne lekk leen, naan leen, ma dem liggéey, su ma ñëwee ngeen añ. Ne Jibril Kayate ne kan ci yéen moo mën a dem Ndar? Al ne sa new. Mu ne kan moo mën a dem Ndar? Al ne sa new. Mu ne xanaa Ibra Fall nekku fi? Mu ne mu ngi ci tool ya, mu ne woo leen ko. Ñu woo Cheikh Ibra, mu ñëw sukk ba tool bi. Sëñ Tuubaa ko Ibra Fall, mu ne Mbakke, mu ne ndax di nga mën a dem Ndar? Ba mu ne Ndar rek, Cheikh Ibra waxe dal ya dana dëkk na moom. Laata mun dab leen ko, waaye Ibra Fall daa gaantu. Laata ñu dab Cheikh Ibra, fekk na génn dëkk ba 4 kilomètre ak genn wàll. Yenn saa yi mu ne sa nangu benn, ne a yaram mbay, mu ne Fall, mu ne a sar saral. A yaram mbay, mu ne Fall, mu ne a bu jungej. A yaakaar jaam li mu wax, mu ne na nga ñëw wuyu ko. Cheikh Ibra waaxu bi jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa, tànka ya la fañ. Nopp ba déggatul, amatul gis-gis ndax sopp ba mu sopp yaakaari jaam yi. Mu raam ba ci borom Tuubaa, Sëriñ Tuubaa teg ko loxo. Ne Ibra Fall, mu ne Mbakke. Mu ne waaw, soo demee Ndar te jox ma ndigal, nooy def ak tubaab yi? Mu ne Mbakke, bàyyil ma dem léegi ñëw léegi. Mu ne soo demee Ndar, looy wax ak tubaab yi? Mu ne su ma demee bay dugg Ndar, damay xool sama bëtu ndeyjoor, 100 tubaab faatu. Ma xool sama bëtu càmmoñ, 100 tubaab faatu. Ma xool Ndar, su ma gisatul ab tubaab, ma waaxu dem ci géej ga, jàkkaarloo géej gi, ne bismillahi, barke Sëñ Bamba. Naan géej ga bu jeex tàkk. Ma bu dox dex ga, di doxe gannaaw, di doxe gannaaw. Su ma génnee Ndar, asamaan bi tànkoo suuf, àdduna tukki, suñ ko talaatul kenn du la woo. Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall, ne Mbakke, mu dem la nga wax noonu de, mën nga ko. Waaye Ibra Fall, soo sofee sa mbaam, dem ba ci àll bi nga mene sa mbaam, nga rey mbaam ba, looy def la nga sofoon ci mbaam ba? Mu ne xanaa nga yenu ko wala nga fanaan an. Mu ne ko Ibra Fall, mu ne Mbakke, mu ne tubaab bi say mbaam lañ, bés a ngi ñëw nga sof leen te kenn du sañ a bañ. Wala ñu leen di sof te kenn bañul. Mu ne ko Ibra Fall, mu ne Mbakke, mu ne lekk leen, naan leen, ma dem liggéey, su ma ñëwee ngeen añ. Ne Jibi Kayate kan moo mën a dem Ndar? Ki nga xam ne mooy maam Cerno Ibrahima moo raam. Sëñ Tuubaa ne Ibrahima, mu ne Mbakke. Mu ne Cerno, mu ne Mbakke, mu ne mën ngaa dem Ndar. Mu ne Seex Isaa Jeen war na dem Ndar. Sëñ Afia war na dem Ndar. Sëñ Bala Coro war na dem Ndar. Maam Mor Jaara, Cheikh Ibrahima war ñoo dem Ndar. Man mii ma war a dem Ndar. Maa nekk rek boo xam ne maa sës yow rek, yaa ma ne baa ba xëy ne ma bàyyi fii ba Maka maa raw, maa mën a dem Ndar. Sëñ Tuubaa ne Cerno, mën ngaa dem Ndar? Mu ne maa mën a dem Ndar. Mu ne Birahim, soo demee Ndar, looy wax ak tubaab yi? Mu ne jox ma ndigal Mbakke. Lépp looy wax, loolu laay wax. Waaye lépp loo waxul, duma ci wax dara. Sa wax duma ci yokku dara, waaye duma ci yoon dara. Sëñ Tuubaa ne akasa Cerno, yow mi nga xam ne ma ko bëgg noonu koy doxale, yaa mën a dem Ndar. Borom Tuubaa yëkkati lettre ba, jox ko maam Cerno Birahim, ne sa loxo ak loxo tubaab bi. Maam Cerno Birahim bëret, Sëñ Tuubaa xool ko ne Cerno, mu ne Mbakke, mu ne tubaab boobee ngay dem, am-amu àdduna ak xam-xamu àdduna ak mën-mënu àdduna am na ko ba mu jeex tàkk, xam na ko ba mu jeex tàkk, waaye alaaxira ga ñu jëm xamuñ fa dara, mënuñ fa dara. Mbaa du lagin nga fàtte li ma la waxoon? Maam Cerno Birahim ne ko su ma doon nga ji, ma xam ne yaa ma daggi, te nga ji boo daggi dootul naax balaa isa. Bàyyi ma dem léegi ñëw léegi. Mu ne Cerno bismillah. Maam Cerno Birahim doxaat ñaari jéego. Sëñ Tuubaa ne ko Cerno, mu ne Mbakke, mu ne kaay, mu ñëw. Sëñ Tuubaa xool maam Cerno Birahim ak bëtu yërmande ba, ndeke yaakaari jaam yi daa sume ko ci maam Cerno Birahim. Ne ko Cerno, mu ne Mbakke, mu ne def naa la nga di ab doj, ma def tubaab bi mu di ab nen. Diggante doj ak nen lu mu xumbu xumbu ak la muy yàgg-yàgg, lay tooy ci nen nga lay bàyyi ko. Cerno, mu ne Mbakke, mu ne kaay dem Ndar fekk ma Mbakke Bari. Maam Cerno Birahim ne prét waaxu, Sëñ Musaa Ka joxoñ ko jikkoy nit, a jëmmu nit, jikkoy malaayika. Maam Cerno Birahim wuute na ak Musaa Ka. Ma ne walaay wuute na ak ku dul Musaa Ka. Maam Cerno Birahim ba mu demee daa joxe lettre ba. Foofu nag am na histoire ndax bu fekkoon daay day xaw a gudd lool. Waaye maam Cerno Birahim ba mu demee joxe lettre bi, waaxu ñëw ci Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa ne ko Cerno ñëw na, mu ne ñëw.